Jërëjëf mbokk internetu Sénégal Buzz 221, mbokk yi, ñu nuyu leen bu baax a baax rek ni ñu ko daan defee ginnaaw bi ñu àndeek yéen ci li nga xamante ni moo di événement bu mag bi xewoon démb diggante Franc ak Sokh. Waaye tey ñu ñëw fi nga xamante ni moo di Jàmbaar Wrestling Academy, écurie bi nga xamante ni ndaanaan yu mag yëpp a ngi fi. Ñu seet si fii le grand Yaram Gueye, yàgg ànd ak champion yi ci ay entraînement ak ñoom ci làmb. Ñu dalal ko tey fas yéene wax ak moom. Grand Yaram, ñu ngi leen nuyu bu baax di la siyaar.
Waaw rakk ji, encore une fois maa ngi lay ziar, di leen bëggee, di la jox sa wàccuwaay. Di la wax yow sama frère nga, nee naa la ci yow ci mën nga bokk. Yow boo ma soxlaa moom, à tout moment je suis disponible.
Macha Allah, à tout moment je suis disponible. Ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax. Waaye ñu dooree ak moom rek ci li nga xamante ni mooy di actualité bi. Naka ngeen dundee victoire?
Non, xam nga lamb moom, chaque lamb yaa vainqueur, yaa vaincu. Taxul lamb jeex. Lamb day continuer waat. Sokh day dem utiwaat leneen. Franc day dem utiwaat leneen. Ku nekk nag Yàlla na nga dajeeg lu gën ci yow.
Mais victoire bi ngeen ko dundee démb quand même, xamoon ngeen ni.
Dañuy daan. Wallaay lazim, man bokk man. Xamoon naa ne Franc day daan Sokh.
Ci lan ngeen tegoon gëm-gëm boobu noonu? Parce que ñu bëri dañ ko doon wax, mbër mi dafa confiant, supporters yi confiant, ñi indi mbër mi confiant. Fan ngeen tegoon da ngeen di daan Sokh ci?
Xam nga li nit ki, boo leen nekkee ren ba déwén, ku nekk xam nga li mu mënee. Comprendre nga? Ñun fii li ñuy def nii du question que ni dara moo tax ñu koy def, mais dañ koy def naturellement. Kon looy def naturellement, defe naa ni luy jëm kanam lay nekk, mais du am tànk ginnaaw, tànk kanam lay am. Ci loolu ngëm-ngëm boobu lañ ko njëkk a teg. Bi ci des mooy entraînement yi sérieux nañ. Bi ci des mooy ay frère lañ. Ay frère lañ ñu fi daje, ay frère lañ ñu nekk di liggéey benn affaire. Ay frère lañ yoo xam même après lamb lu ñuy dund ñoo koy dund.
Loolu mu doon loo xamante ne xëy na complicité bu am ci biir Parcelle la, mais démb naka ngeen yebee Franc ci biir stade bi?
Non, ñun Franc yebee wuñ ko lu dul victoire ah. Teeyal lamb ji yaa ko moom, lu mu métti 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 yow yaay daan, kon jarul nga ci.
Mu tey lu mu métti métti mooy daan.
Moom mooy daan, lu mu métti métti moom mooy daan.
Mais du bëri démb dañoo gis Sokh indi volume boo xamante ne dañoo jàpp ne diisaay bi bokk na ci li ko ñàkkloo combat bi.
Waaw, xam nga mbër moom, lamb moom, boo daanoo rek daanu nga. Sénégal ñëpp duñu ay entraîneur.
Waaw.
Ñëpp duñu ay athlète. Sokh liggéeyoon na lu ko tax mu am ndam ci bés bi. Franc liggéey na de plus que lu tax mu am ndam ci bés bi. Moo tax mu daan. Loolu rek moo nekk làmb. Chaque jour nga liggéey ba foog ni egg nga fi nga war a egg, mais kay am ndam xëy na dafay liggéey de plus que yow li nga liggéey. Deuxième sens bi day ñëw. Ndax Yàlla day fay coono. Loolu kese la woon.
Bi Sokh doon wax Franc, bi Franc daan wax Sokh boo taxawee 30 secondes te ñëwoo damay ñëw ci wala ci 30 secondes laa lay daan.
Non, même ñun suñu préparation yëpp, suñu lecture de jeu mooy chaque pied Franc dafa war a avancer une pas, mais warul arrière une pas. Ci loolu rek lañ doon liggéey lu bëri. Loolu moo indi woon handicap bi ci Sokh ci làmb ji.
Looloo indi woon handicap bi. Stratégie la woon, arbitre sifflé, Franc dafa dellu ginnaaw.
Waaw, da koy dugal ci biir pax bi.
Da koy dugal ci pax mi, kon da ngeen kàmbal Sokh démb.
Da ngay gas, da ngay dëgg, loolu la ñu woon dëgg sërëx. Arbitre sifflé na. Une seconde nga ko waxoon. Génnal foofu. Seconde matul. Boo bu ñëwaatee, boo demaatee beneen seconde day mat. Est-ce que 2 secondes yi tax na làmb jeex? Taxul làmb jeex. Mais boo doxaatee da nga koy accélérer, il faut mu réagir. C'est forcé. Démb fi Franc doon taxawee, il faut Sokh day réagir. Réagir boobu mu réagir moo indi Franc affaire bi yomb ci moom comme noonu mu ko amee. Mais taxul Sokh nekk cuune.
Waaw.
Taxul mu nekk cuune. Il faut am ku gagné, il faut am ku ñu gagné. Loolu kese moo fa am.
Te bu doon erreur boo gis démb ci Sokh ban la, lan nga gis ci biir bëre bi? Lu ko juumloo?
Wallaay Lazim, billaay wallaay, gisuma ci moom erreur bu mu def. Ku dee ak sa bàmmeel. Ku dee ak sa bàmmeel, billaahi wallaahi, gisuma erreur bu mu def. Est-ce que comprendre nga? Lamb moo baaxee damier. Damier da ngay coup deux dugg dam, wala nga coup trois dugg dam. Wala nga dox pousse pion bi mu dugg dam. Ñett yooyu rek, ñett yooyu moo am ci lamb, amul leneen. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, mais beneen point bi may waxee mooy ñu gis 100% bi démb, li nga xamante ni tey moo di 100% Pikine, 100% Parcelles, ku ci ne jug ànd ak sa gox ñëw gunge sa mbër. Naka nga dundee loolu ak noo ko gis?
Su ma la waxee dëgg, pour nga xam 100% bi dafa sincère. Yékini Junior, làmb ji fekk ko fi. Dafa mujj teel a dagg billet pour fekkee làmb ji. Ndax nee na bés bu toll noonu ak gars yi nu ñu jaayee combat moom du ko fekk àll quoi, da koy ñëw fekkee. Gis nga dama lay wax, gis nga bu làmb bu ñu jeexee ñu ne vacances jot na. Chaque jour, chaque samedi, dimanche ñooy nekk. Te ci làmb rek la ñuy nekk ba tey. Kon xam nga pare wuñ ñun, amuñu amul vacances. Lii du 100%, lii ay frère, ay frère la yu nekk. Ñoo jël, ñoo yarandoo Parcelle, ñoo màggandoo. Amul kenn ku dara sa ump sa morom. Lu dul lu nekk sa biir kër nga dul xam lan la. Mais bu dee ci live rek ñu war a dund. Chaque jour ñun ñooy nekk.
Guddi bëccëg ñun ñooy nekk. Xam nga loolu nekkatul 100%. Dañuy wax ay 100%. 100% mooy lu ñu dajale pour mu nekk dara. Mais dafa nekk dara ñu téye ko. Li ñuy làmb amul leneen. Wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, mais beneen point bi may waxee mooy ñu gis 100% bi démb, li nga xamante ni tey moo di 100% Pikine, 100% Parcelles, ku ci ne jug ànd ak sa gox ñëw gunge sa mbër. Naka nga dundee loolu ak noo ko gis?
Su ma la waxee dëgg, pour nga xam 100% bi dafa sincère. Yékini Junior, làmb ji fekk ko fi. Dafa mujj teel a dagg billet pour fekkee làmb ji. Ndax nee na bés bu toll noonu ak gars yi nu ñu jaayee combat moom du ko fekk àll quoi, da koy ñëw fekkee. Gis nga, dama lay wax, gis nga bu làmb bu ñu jeexee ñu ne vacances jot na. Chaque jour, chaque samedi, dimanche ñooy nekk. Te ci làmb rek la ñuy nekk ba tey. Kon xam nga pare wuñ ñun, amuñu, amul vacances. Lii du 100%, lii ay frère, ay frère la yu nekk. Ñoo jël, ñoo yarandoo Parcelle, ñoo màggandoo. Amul kenn ku dara sa ump sa morom. Lu dul lu nekk sa biir kër nga dul xam lan la. Mais bu dee ci live rek ñu war a dund. Chaque jour ñun ñooy nekk. Guddi bëccëg ñun ñooy nekk. Xam nga loolu nekkatul 100%. Dañuy wax ay 100%. 100% mooy lu ñu dajale pour mu nekk dara. Mais dafa nekk dara ñu téye ko. Li ñuy toll nii. Loolu la ñuy xool.
Ñu bëri jàpp ne démb Ama, Boy Niang, Eumeu Sène indi bi ñu indi ki nga xamante ne moo di Sokh, Franc daan ko, ñu bëri ne 100 200% boobu day tas. Loolu tey noo koy gisee ak loo leen ci wax?
Pour lan? Waaw, xam nga.
Te Franc tamit dafa ne woon dafay tas 200% bi. Communication nga ko jàppe woon, communication mbër la wala lan?
Xam nga dafa am benn nit bu nekk seen biir. Est-ce que buy wax ñoom dinañ koy bàyyi xel?
Muy kan?
Boy Niang.
Boy Niang.
Mu ngi dund ak ñoom lu naturel. Mais c'est à voir, est-ce que buy wax ñoom ñu ngi koy dund bàyyi xel? Mus naa dégg benn interview am sax mu ne moom 100% Parcelle bi da ko neex. Non, lii du 100%. Lii ay famille la.
Famille la.
Famille la, du 100%. Kenn du dem bàyyi morom, kenn sañul dem bàyyi moromam. Modou bu demoon sax dañ koy wone ko kaay lii ak lii ak lii. Franc bu demee dañ koy wone ko kaay lii ak lii ak lii. Amul kenn ku am droit absenté entraînement. Amul. Kon du 100%.
Kon du 100%.
Ñoom lu tax ñu ne dañ koy tas wala duñ ko tas? Du ko tas. Lamb booleegul Franc ak Ama Baldé. Lamb booleegul Franc ak Boy Niang. Lamb booleegul Franc ak Eumeu Sène. Mais ñoom ñëpp yóbbu luñ Franc dara ci lamb. Loolu rek moo ci nekk.
Ñoom ñëpp yóbbu lu ñu Franc dara ci làmb.
Non, yóbbu luñ ko dara. Lamb moo leen di boole ji rek ëllëg.
Mu doon beneen point bi nga wax ginnaaw bi Franc jugee ci Sokh, fan la Franc war a jëm yaram?
Fu mu war a jëm, mbër yaa ngi fi.
Ku ci mel ni kat?
Mbër yaa ngi fi. Non, man nag wax dëgg Yàlla loolu moom du ma koy wax.
Ah, mais tamit xam ngeen seen adversaire tamit.
Non, loolu moom du ma ko wax, wax dëgg Yàlla.
Ah, ñu bëri nee nañ Franc
Sincèrement. Lamb daal kum la boole rek kooku ngay bëre. Bu ko boole woon ak yaawu jaal sax, yaawu jaal lay jël.
ne xam nañ ne loolu du làmb, mais ñu bëri nee nañ Reug Reug, Sa Thiès, ku ci daan Franc war na mën a bëreeg yow wala ku ci daanu.
Ah, pour ñoom kañ la ñuy bëre?
Amu xamaguma seen date kañ la.
Ah, même Yàlla na Franc am combat balaa ñooñu di bëre. Bu dee dafa yàgg ndax Franc tamit warul toog di xaar loolu rek jëm kañ.
Dégg nañ Makan mu ne bëgg na tëgg Franc Lac de Guiers.
Makan mun a bëgg na tëgg Lac de Guiers.
Waaw, Franc Lac de Guiers. Waaw, bu Père Gaston.
Makan ban Makan benn bu Père Gaston.
Waaw.
Ah, mais tamit est-ce que Lac de Guiers dina nangu loolu? Mais bu ko nangoo tamit affaire yi loolu la rek. Da ngay nekk ci teen bi, benn xale nga yor paan di root, benn xale yor siyoom ne la rootal ma fii. Waaw, soo ko mënee dimbali tamit fexe mu jàpp ci baag bi ba root siyoom, dina tax bu subaa mu am paan rek. Loolu ndimbalante la rek la. Loolu mooy làmb.
Noonu nga ko gisee.
Waaye
Tey comme ni nga ko waxee, ah, xale bi yéeg bëgg na ku ko may loxo, mais est-ce que am ngeen yaakaar Lac de Guiers may Franc Sokh pour bëreeg moom?
ah, mais ça dépend. Affaire yi moom gars yi lu ñuy laaj boo leen ko joxee rek ñu bëre.
Mais li Père Bécaye wax ne instant bi amatul mbër mu mën a bañ Franc, parce que bu ñu xoolee démb ni mu mobiliser ci stade, mbër yi mag yi sax c'est rare nga gis ku ko def.
Waaw, waxuma ko pour dara, nañ ma baal àq ci wax bi. Mais boo xoolee champion yëpp bëri nañ fa. Defe naa Modou moo fa bëreegul ak Ama. Mais bu loolu mbër yëpp bëri nañ fa.
Waaw.
Yow en tant que journaliste mos nga gis mu fees comme noonu?
Non, démb moom ñëpp la jaaxal, wax dëgg fa Yàlla. Ba ñu dalee dem làmb ba tey moom, ni làmb démb ji mel moom mosuñoo gis làmb mel ko.
Mos nga gis mu fees comme noonu? Mais champion yëpp bëri nañ fa.
Ku ne bëri na fa.
Xëy na ñu xaar Gris Bordeaux ak Balla Gaye tamit, xëy na mun na am ñoom it mun nañ ko feesal noonu. Mais may lancé waat message tuuti. Lamb boobu noonu, stade bi dafa bëri ay risques. Sécurité bi, li ñuy veillé ci suuf ñu koy def ci kaw moo ëpp solo.
Surtout.
Sécurité bi, borom tën yi taxaw ci suuf bari boobu ñu bari foofu. Mbëri duñu ay dof, ay nit lañ te bëgguñu di gaañu. Dañ koy def ci kaw, ñi ci kaw ñooy gaañu, mais mbëri doo gis mbër bu gaañu. Ñiy gaañ ñëpp ci kaw tribune bi lañ nekk. Dañuy yëg ci kaw ak seen tëni, xale yi di leen gis di am lu ñuy bàyyi xel. Mais tant que ñu ngi ci suuf di organiser mbër yi, mbër yi dofuñu de, ay dof lañ leen jàppee rek, waaye seen bopp. Ñi dof ñu ngi ci kaw. Ñenn ñi duñu ànd ak seen sago bu ñuy ñëw. Ñenn ñi ay rancunier lañ, ñenn ñi dañoo faral nit.
Waaw.
Waaye
Li xew démb stade, loo ci wax ginnaaw ba yàq bi bëri am fa, am kenn ku fa ñàkk ba kanam, lan nga ci wax?
Waaw, sport fépp foo dem ci àdduna am na violence. Mais lu ma la mën a wax daal mooy sécurité bi nekk ci suuf nañuy yéeg ci kaw. Loolu mooy dindi violence bi. Xanaa xamoon ci suuf ak 25 GM sax wala 30 GM sax mun nañ organiser.
Mën nañ gérer ci suuf.
Mais ci kaw mooy problème bi. Booy am fit, ñi ñemee dee tax leen jóg. Ñu war a dee léegi-léegi, ci kaw la ñuy nekk.
Waaw, foofay stade.
Foofu mooy stade. Mais ci suuf amul risque. Billaahi, ponk li nga gis ni genn wàll gi ay tapet lañ. Genn wàll gi du ñu xeex. Bu boo leen fayul, ñu sol ba set ñëw. Jaay taar lañ fa nekk, waaye xeexuñu de.
Xeexuñu.
Ñii ci kaw ñooy reyante ndax dañoo bëgg mbër mi ñuy supporter si. Foofu dañuy yëg ci kaw moo gën ñu nekk ci suuf di buux mbër yeeg di yemale mbër yi fii. Ak yooyu amul sens.
Amul sens.
Chaque jour bu làmb tase, ñi gaañ ñëpp ci kaw lañ nekk. Ñiy xeex ci kaw lañ nekk, dañuy dem ci kaw. Ñuy lancer waat message CNG. CNG bu ñuy woote réunion ba woo écurie bu nekk, ngir Yàlla ak yonente bi, dañuy ñaan 15 personnes dafa néew ci mbër bu mag buy bëre.
15 personnes.
15 personnes yi ñuy wax. 20 personnes sax dafa néew ci mbër yu ndaw yuy bëri, mbër bu mag buy bëree. Mbër bu ndaw bi rek ki bëre premier combat, ñi muy àndal ñëpp ëpp nañ 15 personnes moom. Te mbër bu ndaw rek la. Kon mbër bu mag bu fekkee 15 personnes la am, day yàgg ci buntu bi rek, ñu daggaat xaalisam. Mu indi musculation ci làmb ji. Après mu énervé dugg ci làmb ji, làmb ji continuer di perturbé wu. Nañ koy xoolaat. Dañ leen di ñaan rek nag ñoom. Mais yenn saa bu ñuy weñ loxo mbëri de trop daal. Waaw, mu ngi metti trop ci mbëri nag, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul.
Macha Allah, mi kàddu yi am solo yoo xamante ne mbokk yi ñu ngi ko seqaloon ak suñu grand Yaram Gueye ci kàddu yi rafet yi mu yëkkati. Xam naa ne képp ku ñuy déglu rek nga ñuy war a nga ñuy bàyyi xel, di nga ci jàngu jëriñu ci, te loolu la ñu bëgg ci jotaay. Dañu koy bàyyi rek mu joxe dernière kàddu yi, grand Yaram.
Waaw, du nuyu waa Parcelles yëpp, 1 ba 26. Grand Yoff, Guédiawaye, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Képp ku supporté woon Franc jour wala ngay supporté Parcelle Bennoo bi rek, ñu ngi lay nuyu. Di leen wax nañ jàpp, des na yeneen ak yeneen yu war a ñëw te egseegul. Te bu ci ñëw rek dàqu mburoog soow, incha Allah.
Incha Allah.
Soobee Yàlla, ndax ñu ngi liggéey lool daal.
Jërëjëf mbokk yi, di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.